Voyez les conditions de l'école. On a eu à faire 5 minutes le tour de l'école et vraiment, ça, il a eu un pincement de cœur en voyant ce qui se passe à l'école. Donc s'il pouvait faire le maximum, je sais qu'il le fera. Donc à mon nom aussi et au nom de la directrice, je joins mes prières à tous ceux qui sont là, donc pour qu'Allah lui accorde encore longue vie, santé de fer, et pour à chaque année qu'on puisse encore refaire la même chose et dans les règles aussi de l'art. Ça veut dire que l'école se développe. Pour à chaque fois, on met ici des tentes même, pourquoi pas la sonorisation, pour que encore, ils viennent encore refaire la même chose. Voilà, donc c'est ce que je voulais.
Rëccu ñu ko, monsieur Diop, parce que ce sont des enseignants très disposés, très travailleurs, ñu respecté seen liggéey, bëgg xale yi baana ñu am réussir, ñu ngi suivre njàng mi à 100%. Kon nag, monsieur Diouf, ñu ngi lay dalal jàmm. Daaw bi nga ñëwee fii, madame la directrice moo ma rendre compte en tant que APE. Léegi moo ma téléphoné, secrétaire moo ma ne da ngay ñëw. Ñu ngi lay wax ne li nga def yéen, li nga mën na di Yàlla na mun déwén lu ëpp, ñu fekkee ko ñun ñëpp. Lii maanaam ndax mu daje Sénégal bi ngay dem di def mission yi, parce que kii geste bu noble la. Lii bu fekkoon ne ñëpp, chaque Sénégalais wala chaque Sénégalais buy andi initiative bi ci école bi, ci xale yi, ci parents d'élèves bi, vraiment éducation dana développé. Ñun nag fii école Tawfekh, comme tout à l'heure monsieur Ba l'a dit, wax nga def nga le tour de classe. Donc comme def nga le tour de classe, xam nga ne exactement tous les membres, l'école est construite, mais elle n'est pas encore équipée, elle n'est pas encore finie. Loolu nag, conditions yi nga xam ne ñu ngi leen di jàngal, bu fekkee amuñu woon volonté ñoom di jàngal, doo leen fekk ñuy jàngal. Mënoon nañu toog croiser les bras en tant qu'enseignant, ñu ne amuñu lii, amuñu lii, mais ñu ngi jàngale, di collaborer encore strictement avec les parents d'élèves. Benn parent d'élève mosu fi am jafe-jafe ak ñoom, ak la directrice ak enseignant. Boo ñëwee, dañu lay wax li nga xam ne mu ne ngeen déggoo ci wax ci xale bi nii woon njàngam nii woon. Kooku nag, bu fekkee ne gox am na loolu, lu mel na taw am école bu mel nii, am enseignant yu mel nii, am c'est-à-dire élément bi nga xam ne une personne modèle comme yow di maanaam di dimbali école bi, defuñu lu dul maanaam di ko ñaanal Yàlla, di ñaanal école bi, di ñaanal équipe pédagogique ak l'ensemble encore, di ñaanal CGE bi di Aliou jiite, man mi jiite APE bi, di wax ne maanaam parents d'élèves yi aussi ñu ngi leen di remercier.
Wax na ngeen ñëpp jaar ci jaar rek laay jaaraat. Monsieur Diouf, vraiment li muy def nii, c'est pas la première. Invité na ma yu bëri yu muy def nii, invité na ma école 2 daaw ak daaw jéeg ak ren bi yëpp maa ngi woon école 2, mu defal ko xale yi. Bon, keroog bi muy def école un jour boobu sax woo na ma, mais daa fekkoon ma am fu ma demoon sax, dew ma fa. Te xam naa léegi la may wax ne bu jógee fii ñàgg 3 la jëm, defal lu mel noonu noonu ak defal na ñàgg 3 sax, monsieur Ndiaye lay defal kii am. Kon nag li muy def nii, ñun dañ ko ci sant, di ko ci gërëm, parce que li xale yi bëri ci école yëpp mu amu ci doom, daf koy def rek ngir Yàlla, def ko nag pour leneen lu ma gis, daf koy def ngir Yàlla. Parce que lii moom, lii mooy defal ngir Yàlla, parce que fekk ay xale yi moomin Yàlla yoo xam ne xamuñu dara, nga jël li nga sa dépensé di ko def ci ñoom, Yàlla rek moo ko mën a fay. Parce que ñii xam naa ne ba ñoo màgg ba di ko fay, moom fekk na ne moom presque dem na retraite ba amoo ba boo ko joxoon libre yàpp du ko mën a lekk. Kon li muy def, kon Yàlla rek la ci séntu, Yàlla rek moo am pay, te kon nag Yàlla na ko ci Yàlla fay. Xale yi nag, yéen tamit da bëgg ngeen góorgóorlu. Gis nga lii monsieur Diouf def rafet na lool, mais def ko rek pour ngeen góorgóorlu, na ngeen góorgóorlu, parce que yéen yéenay suñu lépp, yéenay suñu trésor, yéenay suñu bijou. Kon nag ku def ci yéen, defal na parents yëpp, defal na parents yëpp. Kon nag yéen li ngeen mën a fay monsieur Diouf mooy ngeen góorgóorlu, defal jox ko résultat yu baax. Bu déwénee bu ñëwee fii, ngeen wan ko seen cahier ne ko: "Monsieur Diouf, yaa ñu joxoon cahier daaw, ren suñu résultat yi nii ñëpp baax na." Waaw, bu baaxul à 100 % it, mu baax au moins à 80 wala 85 %, ñu am ngeen góorgóorlu ci jox ko résultat bu baax. Loolu rek la leen laaj, laajul leen leneen nag fi nekk nii. Ngeen góorgóorlu ci loolu. Est-ce que dégg ngeen li ma ko baax? Kon nag monsieur Diouf, ñu ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaanal Yàlla, parce que li ngay def nii du ci école rek nga koy def, parce que maa ngi lay suivre. Yaa ngi koy def ci famille natt yi, yaa ngi koy def ci groupement famille, yaa ngi koy def ci jàkka yi. Gis naa jàkka boo tabax yëpp, gis naa ko, ak magu ñàgg yi ak yëpp yaa ngi ko ciy def, ma gis ko, sama bët may ma ko. Te li may wax nii, waxuma pour lu ko neex, lu ma sama bët may la, may koy suivre ci YouTube bi ak Facebook bi. Chaque fois maa ngi dugg ci page am di ko suivre li muy def. Bon, kon nag kii li muy def nag, Yàlla la tax mu di ko def, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Kon.
Maa ngi commencé ci directeur bi ak ñi mu àndal. Xam naa mënuma wax nag, waaye tey moom il faut ma jéem a wax. École bi maa ngi fi doog a ñëw tey. Sama soxna moo fi daan ñëw, mais maa ngi xamal mbooloo mi ni leen man dey Yàlla def na jaboot naa, samay doom yëpp dañu jaar ci école. Mais école bi, sama doom yi fi jaar, musuma gis école bu mel comme bii. Moo waxee sama diggante ak Yàlla. Ba fi sama doom bi duggee ba léegi, vraiment ci njàngam, macha Allah. Kon nag yéen am ngeen, maa ngi leen di remercier bu baax, di leen sant, di leen gërëm. Monsieur Diouf, yow Yàlla moo lay fay. Moo tax nag Yàlla moo am pay, Yàlla na la Yàlla fay. Nun parents d'élèves yi, man de mën naa wax man kontaan naa trop, yokk na ci li tax mënuma wax, mais man maa ngi sa gannaaw. Lépp loo xam ne yaa ngi ca rek, maa ngi ca, parce que man ku def lu baax rek laa bëgg. Kon nag wax ji moom jërul guddal ci ku mul wax. Maa ngi gërëm, maa ngi sant.
Ak ñu fekk monsieur Dramé rek moo jàngal sama doom, mais monsieur bu am kii la pas-pas. Sama doom mosut a jël rang bu bon. Chaque jour ci cinq premiers yi lay bokk, mun naa sax ne quatre premiers yi du si génn. Monsieur Dramé, wax dëgg Yàlla, ñu affaire bi dafa metti nag li muy dem nii, parce que xale yi dañ ko bëgg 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 trop, mais li nit ki ku nekk daal da ngay xool li ngay mën a uti nga xëy na loolu moo ko gënal mu dem foofu. Mais ñi ngi koy ñaanal bu baax tamit, foofu mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jógee, parce que ku nekk da ngay ñaan tamit chaque jour ngay xool li gën a kawe sa njort. Monsieur Diouf nag, li nga defal suñu xale yi amuñu sa fay. Xam nga la ñuy jooy yéex a ñëw, mais bu gënoon a teel a ñëw si lay dàq. Mais nag ñu ngi lay sant bu baax nag, parce que parent d'élève boo jox lii rek dimbali nga ko si lu baree baree bare bari bari, parce que xale yi xëy na ñëpp xam nañ ne ñàkk gi dafa xaw a metti, pour nga jënd sa doom fourniture day metti, dafay xaw a tar. Mais comme ñëw na rek, alhamdulilah, ñu ngi lay gën a ñaanal Yàlla, loo mën ren Yàlla nga ko mën déwén, Yàlla na Yàlla yokk man-man gi ba nga yëg ko. Xale yi nag xaw ma fu ñu lay fekk ëllëg, mais Yàlla na am lu ko lu ëpp lii daal. Chaque jour nga leen di jox bi nga ñëwee fële fekkoon naa fa keroog tamit, mais boobu tamit defoon nga geste bu rafet te bu yemale woo ko foofu rek, yaa ngi koy continuer di ko def fii. Ñu ngi lay sant di la gërëm di gërëm.
Di nuyu ñi fi nekk ñëpp, ku nekk ci sa tur ak ci sa sant. Di jël nuyoo bi di ko jëkkee ci madame la directrice ak équipe pédagogique bi yëpp. Di jël nuyoo bi aussi di ko teg ci président Guèye ak président Ndiath ak parents yi fi toog yëpp, ku nekk maa ngi lay nuyu. Di gërëm encore bu baax a baax a baax équipe pédagogique bi yëpp, parce que comme ni ma ko doon waxee daaw bi ñu fi ñëwee, condition yi nekkoon métti woon na lool, te teewul continuer nañ def seen liggéey nu mu waree. Yàlla def na aussi bi ma fi ñëwaatee ren, école bi gis naa ni am na amélioration. Ñu ñaan Yàlla saa yu ñëwee rek muy yokkoo noonu. Di gërëm xale yi aussi, parce que comme ni ñuy wax rek, conditions yu métti yi nga xam ne ñoom it ñu ngi koy jàngee, ñu ngi leen si masaw, parce que kenn ñaanul Yàlla xale di jàngee ci conditions yu mel nii. Waaye ngeen gën a muñ, ku nekk rek lu mu ci mën a béy waaram ba nga xam ni que di ngeen nekk ci condition yu baax rek, dañ ko def bu soobee Yàlla. Sama xol dafa fees ba nga xam ni bi Pa Ndiath di wax ci maire bi, sama xol dafa fees, parce que pour wane ni jëf du am-am kese. Nit ku nekk li la Yàlla may, kii Yàlla dina ko may alal, kii Yàlla dina ko may xam-xam, kii Yàlla dina ko may doole. Donc nit loo mën a am nga jëf rek, bu ko xeeb. Parce que tey kii li mu def ni exemple bu mag a mag la. Lu Pa Ndiath wax ni ñu bëri waroon nañ ko yëg, parce que nit ki nekkul ne damay nit loo mënti am lu mu tuuti tuuti rek, jéemal fexe nga séddoo ko keneen. Tey ku nekk bu doon def loolu rek, àdduna kenn du sonn. Ku nekk boo nee am naa ñaar, naa ci xaaj mu am keneen ku ma jox rek. Ku nekk bu doon def loolu rek, kenn du sonn ci àdduna. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla gën ñu may doole ba lu ñuy def nii ñu mën ko def ay ati at. Di ñaan Yàlla xale yi aussi réussir seen jàng ba nga xam ne ñoom it ñoom ñooy delluwaat seen école naan fi ma jaaroon damay dem dimbale leen. Léegi nag yéen xale yi, loolu pour ngeen mën ko def, il faut ngeen góorgóorlu ngeen jàng. Il faut ngeen góorgóorlu ngeen jàng. Seen parents yi gis ngeen ni ñuy sonnee ci yéen, jéem leen góorgóorlu ngeen jàng, mën a dimbale seeni parents. Lu ngeen def rek seen bopp ngeen ko defal. Ñun ñi tey bu ñu toogoon di taxawaal lu ñuy def nii duñ ko mën. Kon nag gën leen góorgóorlu. Jàngalekat yi sonn nañ ci yéen, bu ngeen wàccee dem seen kër yi dee leen di jàng. Parents yi aussi maa ngi leen di ñaax nañuy ñëw ci école yi di xool. Nekkul da nga yabal sa doom rek mu dem rek nga toog fi nga toog. Condition nit ki nga xam ne mi ngi la jël di la jàngalal sa doom, yoo xamoo yan condition la koy jàngalee. Ñëwal ngeen di xool, di xool lan moo xam ci école bi, seen xale yi lan lañ manqué. Parce que moom laay wax toujours, bu ñu toog rek di xaar autorité yi, du dëgg. Xëy na am nañ commune bu bees, peut-être xëy na seen moyens yeggul fenn fi, mais ñun bu ñu leen xaar.
Nañuy def li ñuy def rek, lu ñu ñëw fekk si ñu xam ni fekk si nañu, mais du tee ñun aussi lépp lu ñu mën a ñaan pour ñu ñëw def ko, indi ko ci école bi aussi, dañ ko def bu soobee Yàlla. Mais maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp encore, di dellu gërëm encore équipe pédagogique bi yëpp, parce que wax dëgg fa Yàlla dara neexul président appuyé toog di wax wax ju rafet ji si yéen. Donc nag sas nañ leen, ngeen ñaan Yàlla yëf yi gën a jëm ci kanam. Vraiment sama xol fees na, kontaan naa, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant yéen ñëpp.